Ma ne ko ngóor su mën a daw responsabilité njabootam moo nekk nii. Événement la rab bi di bañ. Xam ne ay ginaaram koy xaar, mu ne ma dem tëddati prison. Bu Tabaski ñëwee, xar yi di ko xaar, mu dem tëddati prison. Yow lii jaroon na ñu di la jur en tant que góor gu ne léng. Événement la rab bi di bañ. War a yor sa njaboot gi rek, féetewoo prison ba kaso ba rek, féetewul foofa rek, ñu di la yora sa njaboot gi rek. Li ngay tàmm daa neex nag, waaye amul mujj de. Nguur soo xam ne daal yow événement la sa rab bi di bañ la, nga dëddu sa njaboot dem tëddati prison, bu jàllee nga génn di bëgg ñoo reye te ay wax ak wàcc ak ñun dañoo sonn ci histoire rek. Coow guerre day jeex. Góor day engagé wu ñeme responsabilité, mais yow daal bu Korite ñëwee nga yëngal dem tëdd, Tabaski ñëw nga de yëngal dem tëdd, ñu yoral la sa kër xare yi.